Mbokk yi, dañuy jéggalu ci sunu dernière vidéo bi, ndaxte dañu ci waxoon ba tuddoon ci ku ci mel ne Farba Ngom ci ab communiqué boo xam ne démb ba léegi moo ngi circulé ci réseaux sociaux yi. Ñu sukkandiku woon ci communiqué boobu, waaye parquet financier bi dafa xamle ne communiqué boobu bàyyeekuwul ci moom. Waaye li nga xam ne moom moo am moo di ne parquet bi moom dëggal na ne plus de 125 millions ñoo ngi di ko wër, waaye li mu ñu tur li ñu wax rek moo di ne am na ay nit yoo xam ne impliqué wu nañ ca mbir ma, waaye tudduñu ci Farba Ngom, tudduñu ci kaneen, maanaam tudduñu benn tur ci mbir moom nga xam ne am na. Kon boo xoolee communiqué bi nga xam ne génnoon na démb doon tasaaroo ci réseaux sociaux yi ak communiqué bi nga xam ne parquet bi génne na ko tey jii ngir indi ay leeral, da ngay gis ne turu Farba Ngom bi rek moom moo ci différence bi, waaye lañ ca wax ca biir communiqué ba yépp loola lu am la. Kon foofu la nga cay dégg moo di ne ka def communiqué ba moom amoon na information yi. Lan moo tax nag mu dugal ci turu Farba Ngom? Pour brouiller piste yi la, peut-être pour jaxase xelu doomu aadama yi la, pour yàq enquête bi la, kenn xamul. Waaye daal boo ca génnee turu Farba Ngom moom, 125 milliards yam wax, loola lu am la. Ni parquet bi amee soupçon ne lii blanchiment de capitaux la, loola it lu am la. Ni nga xamee ne itam noonu la parquet bi nekkee ci dossier boobu di ci liggéey ngir topp ñi nga xam ne laale nañ ci, loola it lu am la. Kon turu Farba Ngom bi rek mooy li nga xam ne communiqué bu njëkk ba dugal na ko ci biir te parquet bi tuddul benn tur. Bu fekkente ne Farba laale na ci wala laalewu ci, loola dina leer, ndaxte bu fekkee laale na ci moom, yàgg-yàgg turam dana fës ci lu leer nàññi. Su fekkente ne laalewu ci itam, duñu ko ci dégg. Kon lii mooy li nga xam ne bëggoon nañu ko indi ci ay leeral par rapport ak vidéo bi nga xam ne def nañ ko sànq te sukkandiku woon ci communiqué bu njëkk boobu nga xam ne dafa tudd Farba Ngom. Gannaaw bi tey jii nag la ñu gis ne parquet bi ci suba gi génnee na benn communiqué ngir indi ay leeral ci loolu nga xam ne moo ngi doon tasaaroo ci réseaux sociaux yi démb ba tey. Kon loolu moom lañ leen doon indi li leeral, li ci jéggalu bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ne jot nañ leen a juumloo bu fekkente ne am na ci. Jërë ngeen jëf.